Bii nag mooy ñeenteelu leçon bi aju ci formation bi. A friend. A friend mooy ab xarit. Ok, a friend. Ñu liir ko ci diggante Liz ak Tim ba léegi. Who is this? Bul fàtte ne ñoo ngi ci wanante photo yi ba léegi. Who is this? Oh, that's Nick. Nick Johnson. A friend. He can speak five languages. Oh, that's Nick. Nick Johnson. He can speak five languages. Really? Really? And he can play six musical instruments. And he can play six musical instruments. No way. Is he a musician? No way. Is he a musician? No, he is an artist. No, he is an artist. Wow, is he married? Wow, is he married? No, he is divorced. You are very interested in Nick. No, he is divorced. You are very interested in Nick. Yes, I am. He is very good looking. Yes, I am. He is very good looking. Well, I can introduce you if you like. Well, I can introduce you if you like. You bet. When? You bet. When? Loolu mooy liir bi. A friend, comme ni ma ko junjee, mooy ab xarit. Maanaam ma lay wan ay photo, nga gis benn photo benn waay di ma laaj kan la, topp ma di ma laaj ci information yi ba ma naan la yow moom diw intéressé na la de, loo koy laajtee nii? Nga ne ma waaw, intéressé na ma kay. Ma ne la boo bëggee de, pourtant mën naa la ko présenté. Boo bëggee mën naa la wax moom mooy kan, ma wax ko yow yaay kan, mën naa la ko xamle ak moom. Léegi ci boobu nag, ci xamle boobu, leçon yu bari da ci aju nag, moo lay dimbale ci yoon bi pour nga mën a wax bu baax wala nga mën a wax yenn yoo xamante ni di nga ko yittewoo ci anglais. Kon àgg nañ ci friend boobu muy Nick. Dinañ ci continuer ci yeneen yi nga comprendre bu baax. Ba léegi Liz ak Tim. Liz ne ko, "Who is this?" Mooy ci kan la. This mooy lii, bu dee ci nit nag mooy kii. Waxoon nañu ko ci leçon bi weesu woon, ci ñetteelu leçon bi, this ak that, wala ci ñaareelu leçon bi muy différence this ak that. Who is this? Kii kan la? Oh, that's Nick. Nick la, kooku di Nick la. Nick Johnson la tudd, Nick Johnson. A friend, xarit la wala ab xarit. He can speak five languages. Moom de mën na làkk, mën na wax juróomi langage, mën na wax juróomi làkk yu wute. Really? Nga ni wax nga dëgg. Really bu ñu ko waxee mooy dañuy jéem a xool nu ñu dëggalee li weesu ba xam am na wala amul. Ki ñuy wax ak dina confirmer. Really? And he can play six musical instruments. Te itam mën na play, mën na jouer juróom benn musical yu wuute ci wàllu musique, ci instrument. No way, ak nu mën a demee. Li may laaj mooy, is he musician? Ndax moom musicien la? Pour ndax mën na loolu, mën na play loolu, ndax moom loolu muy liggéeyam? Mu ne ko, no, he is an artist. Déedéet, moom ab artiste la, ab artiste la boo xam ne day dessin, nekkul musicien de, pourtant mën na loolu yëpp. Waaw, is he married?
Ndax am na jabar? Bu dee góor booy laaj ci moom, boo ne "Is he married?" mooy ndax am na jabar. Bu dee ci jigéen, boo ne "Is she married?" mooy ndax am na, wala married mooy ndax am na jëkkër. Married, he is married, she is married. Ok, are you married? Ndax am nga soit jabar wala jëkkër? No, he's divorced. Déedéet. He's divorced mooy dafa divorcé, dafa tàqalikoo ak ki mu doon sëyeeg. He's divorced. Yow daal, you are very interested in Nick. Yow mi, Nick yitteel na la de. I am interested mooy yitteel na ma. Exemple, boo gisee benn annonce wala benn mbir boo xam ne dañuy wax ku mu intéressé wu, I am interested ngay wax, mooy yitteel na ma. Ok, mooy intéressé wu naa si, mooy bëgg naa ko. You are very interested mooy yow intéressé na la lool. Kan? In Nick, mooy da nga am, dafa mel ni Nick de la intéressé. Kon very tekki woon nañ ko ci leçon bi weesu woon. Yes, I am. Yes, I am. Waaw, mooy yes, I am interested. Daf ko complété, waaye loolu la. Yes, I am interested mooy yitteel na ma. He's very good looking. Moom ku dafa mel ni ku baax la soit, wala dafa mel ni ku rafet la. Boo koy xool nii, daa mel ni ku rafet la. He's very good looking. Good looking mooy ku rafet ci xoolin, ci gis ko wala ci jikko. He's very good looking. Well, I can introduce you if you like. Mën naa la ko présenter bu fekkee bëgg nga ko. Maanaam boo bëggee, mën naa dem ba ci moom, ma ne ko yaay diw, comme ni ma lay waxee ne la mooy diw. Loolu mooy introduce wala introduction. Well, I can introduce you if you like. You bet. You bet expression la, maanaam da ngay fo rek, yow da ngay caaxaan rek. You bet. When? Kañ? Non, li ngay wax noonu danga may nax rek. Comme que da ko yitteel lool, gëmul ne sax dina ko mën a introduce, mooy dina ko mën a présenter mooy kan. Si Nick Johnson mii nag, lu bare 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 pour mu xamante ak Liz ci Tim da leen présenté lu bari bari bari, lu am solo mooy des ci leçon yi nga xamante ni mooy ñëw aju ci Nick Johnson, ci diggante moom ak Tim, ak bu ñu demee ba mën a ànd wala bu ñu demee ba mën a tàqalikoo. Di la jox dig daje ba leçon bi nga xam ne mooy ñëw, muy juróomeel bi. Thank you so much. Bye.